Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur la ñu gisoon ak ngay def say waxtaan ak sa façon liggéey bi ci wàllu garab yi njare waxe. Léegi démb ñu seen la ci barab bu Ousmane Sonko woote woon, loo fa doon wuy comme doom militant Pastef?
Waaw, xam nga démb boo dee seetlu, man bu may def émission tey société civile bi woote wala ab marche boo xam ne dafa ñeel réew mi, su may def sama émission dinaa ca woote, même bu ma ci dul dem sax dinaa woote ne bis nangam, heure bërëb sangam, meeting am na, marche am na fa pour nangam ak nangam, na ci ñëpp dem. Boo seetloo alxames bii jàll, def naa sama émission ba mu jàll, yëgoon naa ne waa Pastef dañuy def seen meeting ci Kër Massar, mais woote wu ma ko.
D'accord.
Waaye nag ginnaaw bi da ngay xam ne li amoon démb du meetingu Pastef.
Waaw.
Mën nañ koo tuddee signature contrat boo xam ne askanu Sénégal ñoo ko waroon a signé ci kanamu Ousmane Sonko. Pour wan ko ne ko jaay doole gii la état bi di jaay. Sa waa parti yëpp ñu ngi ci sa ginnaaw, waaye waa Sénégal gépp ñu ngi ci sa ginnaaw.
D'accord.
Man loolu moo fa yóbbu, moo fa yóbbu Dame Mbodj, moo fa yóbbu Clédor, moo fa indi ñoom Déthié Fall ak ñoom ñëpp bokkuñu Pastef. Waaye nag réew mi dafa toll foo xam ne soxlawul ñu naan ñee ñooy waa Pastef ak ñee duñ waa Pastef. Tey jii Sénégal gépp ñoo bokk nekk parti Pastef, nekk militant Ousmane Sonko, nekk ay défenseur am ba keroog jaay doole gii ñu koy jaay doole jeex.
D'accord.
Waaw, loolu moo ñu fa yóbbu.
Xam naa nga baal ma benn laaj rek après Alaaji ak saa jombul ñu am lu ñu ne. Léegi démb dañu la dégg ci sa ay intervenant nga ni li ñu bëgg a def Touba du ko nangu, Tivaouane duñ ko nangu. Ndax Cheikh Bara dafa am ay xabaar yu ñu amul ci Touba ak Tivaouane, pare nañu pour li ñu bëgg a teg Ousmane Sonko duñ ko nangu wala?
Non, Touba du ko nangu, Tivaouane du ko nangu mooy, xam nga dafa am lu am. Dégg naa Sanjoogu léegi di ko wax. Mooy nit, xam nga buñ lay woo ci yoon di def ay PV, di la bàyyi ngay jël avocat, lépp mooy mbir yi leer ci yow pour buñ la daanee daan bi nga nangu ne liñ la def ci kaw yoon lañ ko teg. Ba may la sax boo bëggee def appel nga def appel. Ngir rek ragal noot nit ki ak teg ko loo xamante ne dafa jaaduwul. Loolu la ci yoon jublu.
Waaw.
Defe naa ne nag réew mi kenn du werante ne PV bi nga xamante ne ci lañ doon war a auditionné Ousmane Sonko, Serigne Bassirou Guèye mi ko doon waroon a wattu da ko doon soppi. Loolu mu gisuma ko koy weddi.
Waaw.
Kenn weddiwul ne itam Adji Sarr mii nga xam ne moo wax ne dañ koo violé, moo waxal boppam ne waa ji bi mu fi ñëwee sequl ak man dara. Adji Sarr weddiwu ko, defe naa kenn weddiwu. Kenn weddiwul ne itam Adji Sarr moo wax ne li muy def lépp lim ci jublu mooy dem Amérique. Kon moom wax na li muy def, wax na lim ci jublu.
Waaw.
Loolu réew mépp dañ ko bokk déggandoo te gëm ko. Suñ ko bëggee ignorer nag, maanaam di jaar ay bërëb yoo xamante ne liñ ci jublu rek mooy fa mbir yi di mujj mooy not Ousmane Sonko. Te dafa am benn point bu am solo bu ma wax démb boo xam ne jàpp naa ne bu coow li di jeex foofu lay jeex.
Muy lan?
Parce que ñun bëgguñu nekk, bëgguñoo taal réew mi. Liñ bëgg mooy jàmm am. Ñu defar réew mi. Mooy chambre criminelle bi nga xam ne fa lañ envoyé dossier bi léegi.
Waaw.
At mii 2023 bi képp koo gis ñu ko fay atte. Dossier boobu ma ngi fa dugg 2020 wala 2019.
Ok.
Maanaam danañ fa renvoyé ab dossier mu def fa 3 at, 2 at.
Ñu doog a atte borom.
Ñu doog koo atte. Bi fa gën a ancien nga xam ne ba mu fa duggee moo fa gën a yàgg. Def na fa 5 at.
Est-ce que
Dinaa la indil bu ma dul woon ak li ma woote bi bett, dinaa la indil. Dinaa la indil tur wi ak kan la woon ak ban délit la woon, am naa ko.
Waaw, xam naa loolu jombul jeudi incha allah di nga ko indil gaa yi ca Walfadjri.
Kon am na dossier bu ñu fa envoyé mu toog 5 ans ñu doog koo àtte. Kon nag dossier Ousmane Sonko bu fa duggee, amu fa 6 weer sax ñu ne dañ koy àtte. Liñ ci li ngay xam mooy kon ñii waruñu dëgg, waaye ab candidat moo bëgg a bokk ci ay élection ñu di ko tere.
D'accord.
Loolu nag bu amee si réew mi, sëñ Touba dafay jaar.
Waaw.
Jeexital ci doomu aadama yi moo tax ma ne Touba du ko nangu, ndax ñi sëñ Touba jeexital ci seen jëmm yii bëgg nañ dëgg, bëgg dëgg goo xam ne jaral na leen seeni bakkan. Waaye Alaaji Malik dafay jaar jeexital ci doomu aadama yi, jàngal leen, yar leen, am lum leen gëmloo. Alaaji Abdoulaye jaar fi, Cheikh Omar Fouti yu jaar fi, Maba Jaxu jaar fi, Lat Joor Jóob jaar fi, Alburi jaar fi. Buur Siin Kumba Ndoofeen jaar fi. Ma ne sëti ñooñu duñu nangu réew mii nit nekk fi. Ku ko neex mu jàpp tëj, ku ko neex mu bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa jublu ci wax ji.
Macha Allah, cheikh bi bëgg nañu.